نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا، ولا تهلكنا وأنت الرجاء. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi màggal Allah subhanahu wa taala, di ko gërëm, di ko bàkk, di ñaan Borom bi jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc, jéggal ñu suñuy bàkkaar, boole ñu ci zumratul muttaqin yawma tadillu al aqdam. Noo ngi julli tey sëlmal ci ar rasulu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm moom ak i saxaabaam ak taabiciina lahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Noo ngi del siwaat ci sunu bind bi di Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy dund yonente bu tedd boobee. Tey ñu war a dugg ci ñeenteelu bind bi, muy ñeenteelu dars bi, di tombeek ziwaajuhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi Xadija. Ziwaajuhu bi Xadija mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi muy denc sunu yaay Xadija. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ni bi ko Xadija proposé njaay, te Abu Taalib waxoon yonent bi ne ko demal ci Xadija mu jox la comme ni muy defal nit ñi nga jaay, yow jub nga, mën nga jaay, nga am sa bénéfice. Yonent bi d'accord. Xadija it ñëw jël yonent bi pour mu jaayal ko. Mu tombeek ñu war a dem benn luuma, muy marché hebdomadaire yi ca Sham. Yonent bi dem na jaayi. Xadija boole ko benn xalem bu ñuy wax Maysara. Mu boole ko benn xalem bu ñuy wax Maysara. Maysara moomu, la taxoon Xadija boole ko moom mooy mu jëlal ko ay not ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax yàgg naa dégg njub gi nekk ci moom ak njaay ak leneen. Te moom Xadija am na lu muy wër, am na lu mu soxla ci jigéen ju ñor bu am expérience. Mu boole kook Maysara. Bi Maysara àndeek moom ñu dem jaayi, Maysara di jël not, di gis ni yonent bi jaayee njaay mi, du ci wax lu dul dëgg, du woote clientélisme, waaye du jaay lu jaaduwut, te du waxit luy lor nit. Jëndkat yépp ñëw jublu ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi mu ko defee, njaayam jeex tàkk, ànd ak barke. Ñu ñibbisi. Bi ñu ñibbisee, Maysara ñëw ci Xadija di ko jox compte rendu ci lañu ko yónni woon, ne ko kat gis naa ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jikko yu tedd, mooy du gedd, te xam ngeen ne gedd defoo la ci jaaykat, du xuloo, xuloo it defoo la ci jaaykat, du gaaw a mer, ndax kii jaay day fexe ba kiy jënd mu mun koo jaay li mu soxla, waaye mu gis ci moom dëggu ci njaay mi, muy lu jafe loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne attaajiru sadduq yuxsaru maa siddiqina wa shuhada. Nee na jaaykat bu dëggu yowmal qiyaam day dekki ànd ak ñi dëggu. Lu tax jaay yombul, li ci aju ci bakkan daa bari, ndax dëgg-dëgg jëndee benn jaay 10, boo ci gisee 100, xam nga da ngay daw ba lakk. Kon nag lu mel noonu ci njaay, ragal ci Yàlla ba jaay ci créneau yu normal, bañ a yokk lu yokkuwut, bañ a jafeel lu jafewut, bañ a waat ci njaay mi, bañ a xëcc njareel, bañ a noonoo sa moroomu jaaykat.
Loolu yombul de, jaaykat yi xam nañ ko, mais yombut lool lool. Bañ a fiir cim njaay te lu jafe la. Waaye mu gis ci moom amaana. Yonent bi nekk ku am kóllëre, sallallahu alayhi wa sallam. Xadija nag ne ko, la ma doon wër gis naa ko. Doon naa wër ay at, waaye ndeke kii mooy waaj. Xadija wax loolu ci xelam. Te Xadija, sangu Quraysh yi am alal ñépp dañuy ñëw ci këram pour labat ko, muy bañ. Moom Xadija, patron yaa ngi ñëw, borom tur yaa ngi ñëw, borom dëkk yaa ngi ñëw, borom askan yaa ngi ñëw, ku ñëw ngir labat Xadija, ndax benn Xadija am na alal, te Makka ba mu daj mu ci gën a rafet. Ah, kii kat yi ñuy bëggee jirim ñaar daje na ci moom, li maaliha daje na ci moom, wali jamaaliha daje na ci moom. Kon am na alal, am na taar. Ñee di ñëw, moom muy rejeté, ku ñëw mu dàq la. Ñële yore, Xadija bañ. Gis nga, loolu day wane ni sëy li koy dundal mooy lu aju ci mbëggeel ak njub mooy dundal sëy. Loolu moo tax Xadija bi mu bañalee borom alal yeeg patron yi, nitu àdduna yi dañuy foog ni kii dafa sànni loxoom. Bu doon léegi, doon suñu yaay, ay doom, bul bàyyi sa loxo, bàyyi nga sa loxo de. Ay doom, kii li mu yore du jeex, ku ko yore lu jeex am na. Léeg-léeg nga dégg wax bu dof, li mu yore lakk jeexalu ko, ma ne nag nañ ko lakk ba xam, léegi nga xam ndax lakk jeexalu ko. Mais yooyu moom Xadija dàq na ñële ba pare jëm ci koo xam ni dara yoru ko, bar sax yaa ko jël di ko liggéeyloo. Kon Xadija li mu bëgg mooy lii tee sëy, alal du tee sëy, mais jikko bu rafet mooy tee sëy, dëggu mooy tee sëy, mbaax mooy tee sëy. Bi mu ko defee nag, Xadija gis ni am na lu ko réeroon, commencé na koo gis. Xadija jóg dem waxtaan ak benn doomu bàjjanam bu ñuy wax Waraqa ibnu Nawfal. Waraqa ibnu Nawfal ci njàngum nasaara la jàngoon, ndax jamono boobu loolu fa nekkoon diine. Mu nekkoon ku am xam-xam, doon seet, doon def yëf. Comme ni mu xewee, ku jaaxle rek dem ci sëriñ bi nga yaakaar pour mu dalal la, waxal la. Xadija ñëw seet si Waraqa, nettali ko ko, te Waraqa mokkaloon na Tawraat, Injil, la même chose. Bi mu ko defee, Xadija nettali yonent bi yi na ci moom yëpp ba mu jeex. Waraqa ne ko, ah, xam naa ci leen de, lii ngay wax nii, bu dee ci Muhammad mii la nekk, yëgal ni mooy yonent mujj jamono ji. Ndax li ñu jàng mu correspondre ci ay jikko yépp ci suñu téere yi, moom nga wax ci moom. Kon mooy nabiyu axiru zaman. Xadija amaat nag deuxième jafandu, ndax yéene yépp gisal na ko boppam, mu des bi gën a rëy te xamu ko woon. Buñ la nee sa jëkkër mooy nekk yonent mujj jamono wala ki ngay bëgg, ah, kooku da ngay gën a jàpp. Imagine suñu jigéen ñi tey, ku nit doon labat, ñu ne ko kooku mooy nekk président déwén, kooku mooy jël Sénégal déwén. Boo moytuwul sa famille ñëpp ñi bañoon ñooy ànd. Waaw, ndax bu ñëwee nee nañu nguur moom ku ne neexul da nga cee bokkut. Noonu la ko gaa yi di léebee. Ñëpp jóg. Xadija yëg loolu nag, ñibbisi. Léegi nan lay def nag ba doxal lii? Am na xarit bu ñuy wax Nafisa. Mu woolu Nafisa mu ñëw, Nafisa bint Munabbih. Bi mu ko woowee ne ko, ah, man kat lii ak lii ak lii ak lii laa bëgg. Muhammad mii kat gis naa ci moom yoo xamante ne, ah, bëgg naa ko de. Waxtaan ak xaritam. Nafisa ne ko, waaw, man de mën naa la koo doxal. Mu ne ko, ah, kon kay ma kupp aas, doxal ma ko. Nafisa jël loolu dem seeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee ne ko, yaa Muhammad, maa yamnauka an tatazawwaj? Fa qaala, ma bi yadi ma atazawwaj. Te loolu mooy feebaru ñëpp, ndeysaan. Ñëw ne ko, Muhammad, lu la tee takk jabar? Xam nga am na 25 ans. Yonent bi ne ko, ah, man aw ma lu ma takkee. Gaa yi bëri fii boo leen laajee looloo leen baare, amuñu luñ takkee. Yal na Yàlla jox leen, yal na Yàlla ubbi xéewal yi, may leen wërsëg yu bëri yu barkeel. Yéen a war a takk jabar de, yéen a jub. Waaw, borom njub moo mën a takk jabar, ku ragal Yàlla moo mën a takk jabar, kuy jaamu Yàlla moo mën a takk jabar, kuy dem ci jàkka moo mën a takk jabar. Ndax yi ñu soxla ci jabar ci yéen lay daje. Waaye nag noonu la àdduna, nattu lay àndal. Waaw, borom bi nee na ndax da ngeen naan gëm leen rek mu yomb? Déedéet, il faut mu am jafeñ-jafeñ, ndax àdduna kasob jullit la, ñun ñëpp ci kaso lañ nekk. Mbokk yi, yonent bi ne Nafisa, ah, man kat yoruma dara, Nafisa ne ko: "Wa kufiita wa du'iita ila al maal wal jamal wal sharaf wal kafaa, fa hal tujib?" Allahu akbar. Loolu day ku ñu ko woowoon, defe naa boo mu di sa bopp ngay dawee. Nafisa ne ko: "Mo yow ñu fegal la, woo la ci alal lu ñëpp di wër, woo la ci taar lu ñëpp di wër, woo la ci teraanga ak askan, ak nag jigéen boo xam ni kem la, kenn mënu koo daaneel ci askan, kenn mënu koo daaneel ci famille. Bu ñu la wooyee ci loolu doo wuyu." Ah, yonente bi ne ko: "Waman, kooku kan la? Ki nga wax yi yépp dafa daje ci moom, ah, mooy kan?" Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, non, ku am personnalité la. Bu doon kenn ci ñun du laaj de, yenu ma yóbbu la lay wax, mbaa mu jiitu la nga dab ko. Mais xoolal yonente bi ak li ñu ko wax lépp, mu ne ko: "Kookoy kan?" Qaalat: Khadija bint Xuwaylid. Ne ko: "Ah, sa patron bi la nag de, moom mooy Khadija." Yonent bi ne ko: "In waafaqat waafaqtu." Li nga ko mu delloo ko charte bi, ne ko moom su d'accordee, man d'accord naa, ma dem waxtaan ak sama way. Ah, Khadija kay kenn dootu wax d'accord. Waaw, Khadija mi yónnee, waaw, dox doxam. Xanaa kay yëfu jigéen la def ak muus rek, mais bu ñëwoon ne ko Khadija ma yónni, mais dafa ñëw wiir wiiri, parce que tamit jigéen du bëgg weer boppam. Loolu moo tax xaritam ñëw jaaree ko ne la jaay yëfu mag. Comme xam nañ ni ñoom ñoo mag Muhammad, il faut ñu tourner jeu bi ba du doon lu féete ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci papaam Abu Talib, ne ko: "Bàyyi." Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Ah, bëgg naa takk soxna de, te Xadija wax na nangam ak nangam, bëgg na." Baay bi ne ko: "Nga ni Xadija?" Naa. Mu ne ko: "Dawal, ku ñëpp di wut mënuñ koo am, bu la jublu see. Ah waaye sama doom ji Yàlla barkeelal na ko." Allahu akbar. Loolu la ci Abu Talib teg. Bu doon suñu paa yi: "Non, kii mën laa jur, waaye yow, non, du ma ko nangu." Am na erreur yoo xam ni papa yi ñu ngi koy def yu ngand. Yéen a ngi lor seeni doom. Sa doom bu góor bu tollee ci takk jabar, takkal ko lañ la wax, tànnal ko su nangoo. Mais nag du li nga bëgg rek la war a bëgg. Waaye dëgg-dëgg dëxin laay lekk, lekkal dëxin fan la am? Sa papa bu la ko defoon boobu du kër gi fees ak dëxin. Bi nga tollee ci takk jabar, yow mi nekk papa, mais dañ la libéré nga takk, waaw wala déet? Mais tey jeunesse bi yépp problème bi lañ leen tëjee. Sa doom bàjjan ngay takk sa doom, du ma ko nangu, man nangam, indi ci histoire bu du teguwul ci diine. Loolu jaaduwul. Sa doom la, toll na ci takk, conscientiser ko, ne ko: "Ah, bu doon sama sago de nga def nii, nga jël kii, ndax lii ak lii ak lii moo tax." Bu dee borom xel nga seetaan ko, bu dee ku ñu yar fañ ko war a yaree, soo ko waxee du am problème. Mais doo ko def. Te xam nga suñu papa yi fu ñu waxee rek, yaay yi moom xam nga ñoom sañu ñoo def leneen, topp rek: "Ah, man de li sa bàyyi wax laa wax", fekk sax àndu ci. Waaye loolu lay wax. Léegi nga nekk ci kër gi wéet, mu indi problème, nga bëgg a takk ki nga bëgg a takk, paa bi bañ ne la par force doo ko takk. Loolu njuumte la, njuumte la. Jigéen la ñuy tànnal par force jànq, te sax rafetul nga tànnal ko par force. Jànq bu toll ci sëy, bu ko nit bëggee te baaxul, papam na bañ ne ko duma la ko may. Waaye koo ni duma la may nag, na nga joxe justification bu leer, bu jub, bu diine nangu. Waaye justification aada, non, non, juróom juróom rek, 100 francs, 100 francs rek. Waaw, moom kay, moom tukulóor, tukulóor. Waaw, soninke, soninke. Waaw, kenn du fi dugal ku dul soninke. Waaw, fii suma kër la. Waaw, te loolu doxalul àdduna. Àdduna xam nga lu koy doxal? Soninke bi takk séeréer, séeréer bi takk pël, pël bi takk wolof, wolof bi takk joolaa, famille jaxasoo. Mais pël Fuuta rek ngay takk parce que waa Fuuta la. Loolu fan la tege? Te nga jur sa doom mu nekk Dakar, jàngee ci université yi, nekk fi, gis olof yeeg séeréer yi, gis ci ku ko ci neex lool, nga ne ko mukk, pël Fuuta rek. Ah, mais non, non. Li suñu paa bay waxoon ne ñun ko yembere tun. Ma ne ko góor gi yembe rek de, wax dëgg Yàlla. Loolu moom wax dëgg Yàlla, parents yi ñu ngi ciy xaw a juum. Donte nag léeg-léeg dinañu am côté ci dëgg, waaye buñ ci juum, am na loo xam ne kenn du ko xëcc. Parce que boo yoree doom boo xamante ni fitam dafa bari, te xalaatu jamono bi di ko yóbbu kër gi, télé nga fi, àdduna nga fi, lii am yépp, mu gëm loolu, yow papa ji nga bañ, mën nga koo dugal ci musiba. Kon papa ji na daw lu mel noonu. Abu Talib ne yonent bi: "Demal, incha Allah dina jóg." Ñëw woo Hamza. Hamza ñëw, mu ne ko: "Ah, Muhammad de teraanga dab na ko." Mu ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Xadija day bëgg na Muhammad ba ñëw na fii wax ma ne daa bëgg ñu labatal ko." Hamza ne ko: "Ay ca." Ñoom ñaar ñoo jóg, Hamza ak Abu Talib, ñoom ñoo jóg jëm ci Xadija. Papam gaañu na, rakk papam moo fi des, muy Amr ibn Asad.
Ñu dem ci moom, wax, waxtaan, dëppoo, juboo. Xam nga jigéen ju mel ni Xadija nag, ku mu bàyyile boppam da nga ko mën a maye. Waaw, jigéen joo xamante ne loo bëgg mu defal la, kooku moom doo ko mën a bañal ku mu bëgg. Papa ji xam na ne kii bëgg na Muhammad, mu may ko. Am na leneen lu ci yenn mu fas kii wax, ulama siira wax ak nangam, ay sàngara la ko canee, du dëgg. Loolu amu ci, amu ci. Xaalis bu lew lañu ko canee, lew. Yonente bi du jël sàngara ñu koy canee jabar. Loolu wax bu yàqu la, te am na nag ñu ko gëm, ñoo xam ne ci suñu dëkk bi sax ñu ci def ay waxtaan ci kii gëm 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 njuumte yooyu. Xadija nag tànn lu gëléem yi gën a rëy ci Màkka, joxe xaalis, nañu jënd, nañu xoolal, waxuñu ci bâche bi de, mais dëkk bi yëpp fu ne koñ ba ne nañ fa rey ñaari gëléem. Ñu xam ne man Xadija la ñuy takk, may borom yax bu rëy bi. Ma ne ko waaw, yax bu rëy nga am de, ku mën a rend lii ci gëléem sa yax rëy na. Ñu tas ñam yi ci kër faqiir yeeg ñépp ne Muhammad la ñu may Xadija. Yenn patron yi naan non booy bii, non booy bi xaw fu mu jógee, mais wërsëgum kese la. Ñii commencé fii, ñii commencé fee, mais nag mbir mi séddale bi Yàlla la. Bi mu ko defee, kullun yaqul al amin tazawaja Xadija. Allahu akbar, amin may nañ ko Xadija muy Lamin. Léegi nag yonent bi dafa jóge Saam, moom Maysara, 2 mois lañ ci teg ñu may ko Xadija. Jamono boobu Xadija mi ngi am 40 ans, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am 25 ans. Mooy première soxna moom Xadija bu yonent bi takk. Kon jàppal ni Xadija bi ko yonent bi takk, moom Xadija jeeg la, waaye yonent bi musul takk jabar. Kon première jabaram xoolul ci li aada yi xool naan dafa war a nekk jànq, dafa war a nekk xale, dafa war a nekk nangam. Jabar nga nekk ku jub nga bëgg ko, point, amut leneen. Bi mu ko defee, Xadija boobu la yonent bi takk sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga bi yonent bi takkee Xadija, teraanga bu ne la Xadija def ba yonent bi mënatu koo takkal keneen. Nit dina la ji teraanga boo xam ni dalay yeew, daf lay yeew. Léeg-léeg nga dégg diw kay jabar ji da koo nangam, da koo nangam. Xam nga teraanga ba ngor, gor boo ko defalee teraanga rek moom ko. Xadija ay bàyyi Muhammad, ay bàjjenam, ay tantam, ku ñëw mu defal la teraanga. Dem na ba Xalimatu Saadiya benn bis dëkk ba metti na lool, mu ne naa daw seeti sama doom ji. Ñëw fëgg kër Xadija, ñu ne ko kan la? Mu ne kan la? Ñu ne Xalima rek. Xadija ne bu ñu ubbi nañ ma xaar. Ñu xaar Xadija dem defaruwaat, soluwaat, génn. Goro noonu lañ koy def. Ñu ubbil ko bunt bi, tatagal ko, indi ko, lalal ko matelas yi, tegal ko mu toog, mu di ko jox, di ko jox ba mu ne ko doy na. Di ko jox, di ko jox ba mu ne ko doy na. Jigéen ju mel noonu ci say kilifa, ku la defal lu mel noonu, kooku du neex a utal deuxième, du yomb. Waaw, du neex. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam takkaatul beneen jigéen ci kaw Xadija. Xadija, doom yi yonent bi am yépp Xadija leen jur. Juróom-ñaari doom la am, juróom benn yi Xadija moo leen jur. Kon Xadija ëffal na yonent bi biiram. Seen taaw mooy Qasim, moom lañ doon dàkkantale yonent naa ko Abul Qasim. Qasim mooy seen taaw. Zeynab moo ci topp, Ruqayya topp ci, Ummu Kalsum, Fatima, ginnaaw gi Abdullah. Abdullah moom lañ doon wooyee Tayyib, moom lañ doon wooyee Tahir. Ñaari tur yooyu foo ko dégg rek Abdullah la, Tayyib ak Tahir tur la, Abdullah lañ ko doon wooyee. Yonent bi doomam yépp a gaañu ci ndaw, surtout yu góor yi, ñépp a gaañu ci ndaw, amul benn doom bu góor boo xamante ni màgg na. Jigéen ñi nag moom ñoom ñépp fekke nañu islam. Yonent bi amul benn doom bu góor bu fekke islam, bu majeur fekke islam amu ko. Jigéen ñi ñoom ñépp fekke nañ bi ko Yàlla yónnee ba ñu ànd ak moom gëm, dugg ci islam, gàddaay, ñoom ñépp. Waaye nag ñetti ñi faatu nañ avant yonent bi di faatu. Ñetti ñi faat, kenn la yonent bi bàyyi gannaaw muy Fatima. Fatima digganteem ak yonent bi 6 mois la. Yonent bi suul na doomam yëpp, ñu góor ñi avant ñu koy yónni, ñu jigéen ñi ginnaaw bu ñu ko yónnee. Kenn rek moo fekke faatoom muy Fatima radiyallahu anha wa ardaaha. Yonent bi yore Xadija ci yor boo xamante ni bu mucc ayib la. Xadija topp na yonent bi di ko liggéeyal, di ko dimbale ci woote gi, te dinañ ci ñëw, di ko jàppale ci alalam, xelam, léppam, ba yonent bi kenn ñemewu ko laal. Xadija nekk benn garde corps ci yonent bi. Soxna su mel ni Xadija, ëpp alal ci dëkk bi, am tur, am moyen, am lépp. Ku ne da nga agressé jëkkëram, suba doo liggéey. Ku ne da ngay dal ci kawam, quartier bi yëpp dal sa kaw. Loolu tax na yonent bi am ginnaaw gu mu wéeru. Abu Talib it la même chose, tax na yonent bi am ginnaaw gu mu wéeru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Xadija ci ay soxna takk na Ki jiitu ci ay soxnaam Xadija la, mën nga ni mooy aawam. Ki ci topp mooy Sawda bint Zamaa. Sawda la njëkk a takk ci Aïcha. Am nañu ne Aïcha takk na ko ba pare, moom la njëkk a takk, mais jëlagu ko. Sawda la jël mu nekk jeeg. Aïcha mi ngi ko jëlee Madina la ko jëlee, mais li wér mooy Sawda moo ci topp. Ñetteel bi mooy Aïcha bintu Siddiq. Moom rek la takk mu nekk xale bu ndaw, jànq, à l'âge de 6 ans, ñu ne 7 ans ci la koy takk, jël ko à l'âge de 9 ans. Bu doon suñ jamono di mariage précoce, vraiment nang man li ma jaaxal mariage précoce, mais njànku précoce moom amul. Boo génnee ci biir jànq yi da ngay yéemu ci Yàlla. Fan yi maa ngi toog ba jàgg di bind benn programme ci banaatul ASR, mooy jigéen ñi jamono bi, jamono bi incha Allah ñu ngi ci di ko pare. Da ngay yéemu ci Yàlla. Tey xool ngeen fan yi li xew, planning familial et adolescent. Xool leen xale yu jigéen ñu am 12 ans, ñu nekk ci ay collège, ñu am 14 ans di dem di def planning, ñu koy layal ne loolu moo gën ñu ëmb, ndax xale yi kenn mun leen a téye. Waaw, ci ban dëkk la nekk? Ci ban dëkk la ñuy bàyyi xale yi ñuy dem di jël ay pilule, dem di def planning? Mais kii jàng, toll ci jàng, amagul jëkkër, planning moom lan moo ko tax a planning? Kon war nañoo xam ni dëkk bi li fi nekk yépp, ku ko nar a wax boo moytu ñu taxé le terroriste. Mais mbokk yi, loolu mooy dëgg. Ay élèves yi jàng amuñu woon droit accès ci planning, amu ci woon droit. Mais ala kulli haal, yal na Yàlla yërëm ñu. Ñeenteelu soxnaam mooy Xafsa bintu Umar ibn al-Khattab. Xafsa, borom këram dafa gaañu, Umar ibn Xattaab di wër Abu Bakar, ku ne mu ñëw na la: "Kaayal ma may la Xafsa, jigéen ju baax la, maa ko jur de, du dama koy tagg, mais jigéen buy jaamu Yàlla la, ku jub la, ku nangam." Ñëw wax Abu Bakar ñaari yoon, Abu Bakar faalewu ko, Umar mer. Jékki ba ci yàgg, ndeysaan, mu ñëw ci Ousmane, Ousmane noppi. Jékki ba ci yàgg, yonent bi yónnee. Bi mu yónnee ba ñu waajal ko takk nag, la Abu Bakar doog a ñëw ci moom, ne ko: "Saawaay, kaay nag ma tojal la yiw bi. Li taxoon bi nga waxee tontu ma la, xam naa ni mer nga, mais damaa déggoon lii avant, te yonent bi du joxoñ mukk ma koy xalaat." Umar ne ko: "Waaw, waaw, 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 waaw." Naan bu amoon leneen lu dul loolu moom dana mer. Waaw, mu ne kon lii moo tax gis nga nit léeg-léeg bu amee njort bu ñaaw ci yow, teel koo libéré, moo lay boo koy dimbale mu bañ a am bàkkaar, da nga koy dimbale. Mais boo ko seetaanee rek mën na am tuuma. Juróomeel bi Zeynab bint Xuzayma ibn al-Haris, yonent bi denc na ko. Juróom benneel bi Ummu Salama Hind bint Abi Umayya, mooy juróom benneelu soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom ñaareel bi Zeynab bint Jahsh ma Zeyd takkoon, te Zeynab nekk doomu bàjjan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ne ñoom banaatu Jahsh lañ. Zeynab mbokk la ci Abdullah ibn Jahsh, mbokk bu sës ci yonent bi la. Daanaka ñu yonent bi takk ku ko gën a sës ci Zeynab defe naa amut. Juróom-ñetteel bi Juwayriya bint al-Haris, yonent bi takk na ko. Juróom-ñeenteel bi Ummu Habiba Ramla bint Abi Sufyan, takk na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Am nañu ne Ramla moo tudd Hind. Yonent bi mi ngi ko takkee, ñu ngi ko ko mayee Xabash, ndax dañoo demoon Éthiopie gàddaay. Bi ñu demee foofu fa la Najaasi gisee diine, dugg ci islaam, nëbb diineem ndax ragal ñi ko jege ñépp di ay nasaara. Su feeñalee ngëmam rek ñu lor ko, ndax moom nekkul woon doom bu sës bu war a nekk Najaasi, sët la woon. Mais ki waroon a toog jigéen la, te kooku moo ko yar moom, kooku moo ko placé, mais du doom bu sës war a doon. Comme nag nit ñi xam nañu loolu, bu gëmee diine fësal ko, danañ ko xeex ci askan daaneel. Loolu moo tax Najaasi nëbbu loolu. Mais Najaasi daanaka ki ko daawa mooy rakk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Jaafar ibn Abi Talib. Waxam bu am solo boobu mu waxoon moo dugal Najaasi ci diine. Moo tax daa yi wax bu ko kenn xeeb, lu ama am solo la, lu mën a defar. Gis nga Najaasi bi mu nekkee noonu ba may leen ñi dal ci la labatal Hind mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may ko yonent bi, canal ko boppam, jox ko lu bare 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 bare, moo ko can. Fukkeel bi Safiya bint Xuyay ibn Axtab, moom yahudiya la. Moom lañ doon wax ni baayam yonent la, maamam yonent la, jëkkëram yonent la. Waaw, baayam mooy Muusa, maamam mooy Muusa, baayam mooy Haarun, jëkkëram mooy Muhammad. Moo tax mu daan wax ni man rek maa am ñett ñu ma sës nekk ay yonent. Ñett, man rek maa am ñaar ñu ma sës nekk ulul azmi, muy Muusa ak Muhammad. Kon kenn gënu koo tedd askan. Fukkeel beeg benn mooy Maymuna bint al Xaaris al Hilaali. Kooku nag moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la mujj a takk. Kon ci ay soxnaam nii la ñu tegloo. Waaye Xadija Wujje wu ci ak kenn. Te gis nga Xadija, ndeysaan, nekk na di jàppale yonent bi, di ko dimbale, ba benn bis yonent baa ngi toog nii, mel ni ku gëmmentu. Xadija ngi fee di defar, ba caag yonent bi ne: "Xadija." Mu ne ko: "Fayal nuyoo, fayal nuyoo." Mu ne ko: "Sa boroom, inna rabbaka yuqri'uki salaam." Mu ne: "Awa yusallimu nii rabbi?" Rek daanu xam. Allahu akbar. Ah, ku Yàlla ne Yàlla na nga am jàmm de, xanaa moom di nga ko am moom. Ah, allahu akbar. Aïcha it am na loolu. Xadija la même chose, ne ko: "Man la Yàlla nuyu?" Mu ne ko: "Waaw, Jibril ñëw na léegi ne sa borom mi ngi lay nuyu." Allahu akbar. Ñii wallahi, tilka ummatun qad xalat. Xadija, yonent bi xool na ko ba ci yàgg, mu ne ko: "Yàlla tabaxal na la néeg ca àjjana." Xoola ma loolu. Loolu mooy liggéeyal jëkkër, topp ko, ngëm ko, ànd ak moom. Binaa'ul Kaaba, muy tabax Kaaba gi. Ahlul ilm wuute nañ ci bi ñuy tabax Kaaba gi. Boroom xam-xam yi wuute nañ ci kan moo njëkk a tabax Kaaba gi. Am na ñu ne ñi ko njëkk a tabax mooy malaaka yi, nga ne benn. Am na ñu ne Aadama alayhi salaam moo njëkk a tabax Kaaba gi. Am na ñu ne Ibrahim ak Ismail. Waaye Ibrahim ak Ismail tabaxuñ ko, dañu ko dundalaat, defuñu cosaan bi. Li gën a wér nag mooy Kaaba gi moom moo mag Ibrahim. Xanaa kay fa mu tolloon ba daanu la Ibrahim ñëwaat doon ko yëkkati. Dafa daanu woon ci sababu ay taw. Mbokk yi, ki yëkkati nag keno yi, quatre coins yi, tabax ko ba mu jóg, muy xawaayid yi, kooku moom Ibrahim la ak Ismail. Loolu la Alquran saxal: wa id yarfau Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Maçon yooyu de, loolu lañ doon tabaxee ñoom: rabbana taqabbal minna. Ñun suñuy maçon lu ñuy tabaxee? Yàlla yaa way taasu, teg kaset, fecc, tëb daal. Boo fekkee ñuy kuule nag di yëkkati di sànni, oh, da ngay toog ba jàg ma ni ñee wuuteeg Ibrahim. Ibrahima, Ismaïl ñi ngi tabax, maçon bi ak manœuvre bi, ñépp ñu ngi naan rabbana taqabbal minna. Moo tax jullit léppam, léppam chance la. Ajaban li amril mu'min, inna amruhu kulluhu xayr wa laysa dalika li ahadin illa lil mu'min. Jullit léppam dafa yéeme, léppam yiw la. Mbokk yi, Ibrahim moo ko njëkk a tabax, waaye la taxoon waa Quraysh di tabaxaat Kaaba gi, avant Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Kaaba gi dafa dem ba daanu. Ñu ne ndoxu taw la, ñu ne lakk bu metti moo fa jaar. Te xam nga ñu ngi ko tabaxee bay bay. Am na ñu ne déedéet, inondation, te booboo yenu maana, taw bu metti moo fa jaar, màbb ko ba ban bi dajaloowaat ba nekkaat benn genre kii, ni ñu koy waxee ci benn genre pyramide. Moom noonu la nekkaat. Loolu nag dem avant ñuy yónni yonent bi ci 5 at, looloo gën a wér. Waa Quraysh gis nañ ni dañoo war a tabaxaat Kaaba gi, delloowaat ko place am. Ñu dëppoo ni nag ni li ñu war a tabaxee Kaaba gi, bu mu jóge ci alal bu lewut, ku nekk seetal li gën a lew ci la nga am, ñu def ko ci Kaaba gi. Xoolal yéefaru démb ni ñuy xalaatee ak julli ci tey. Julli ci tey da ngay am alal, li lew ak li lewut jaxase, mélangé. Yéefaru démb ñu ne nañu xool suñu alal, li ci gën a lew, li ci gën a ànd ak lu neexul, lu neex borom bi, ñu tabaxee ko. Bu mu nekk alalu njaaloo, bu mu nekk alalu carte, bu mu nekk alalu sàngara, bu mu nekk alalu jaay mbaam xuux, bu mu nekk alal bu am riba. Te jamono boobu riba am na, ndax Abbas daf ko doon def, mais fexe nañ ba moytu loolu, dajale alal ngir tabax ko. Léegi nag bi ñu ko tabaxee ba nga xam ni jóg na ci juróom-ñeenti xasab, comme nam meloon ci jamono Ismaïl, amul woon ni ñu ko waxee toiture, amu ko woon. Lan moo tax biñ ko tabaxee ba mu yëkkati ko foofu? Dañoo ragaloon a màbb li des, ndax comme kilifaa ko tabax, ku nekk ne kii boo ko daanelee boo moytul, comme suñu gaay bi rek, xew-xew kër diina, kër kii lu ko ñu ne ay ku daaneel de sëñ diwoo ko defoon de nangam. Loolu nag la waa Quraysh taxaw, kenn ñemewu. Anu ñuy def? Il faut ñu toj ko pour àggal tabax bi. Mais ñëpp taxaw, maçon yi taxaw, waa dëkk bi taxaw, kenn ku ne ah, man du ma laala, man vraiment yii wóorul, dafa yuuxu, wóor na wóorul, wóor na wóor, ñëpp arrière. Affaire bi toog na 3 fan, maçon yaa ngi taxaw, kenn ñemewul laal, dëkk baa ngi taxaw. Walid ibnu Mughira moo ñëw. Bi mu ñëwee rek ne jox leen ma semmiñ. Ñu jox ko semmiñ rek, mu ne allahumma la nuridu illa al xayr, Yàlla ñun daal lii bugguñ ci lu dul yiw. Ne semmiñ bi pëk pëk, dóor ñaari dóor, ñetti dóor, mu xar.
Mu bàyyi fa sémmiñ bi dem. Kenn ñemewul ñëw. Ñu ne nag dañuy xool ndax moom dana dee wala du dee. Su dee kenn du laal. Su deewul ñu continuer. Ñu toog 2 fan, ku xëy di xool. Allahu akbar. Ku xëy di xool Walid bu jàpp, pourtant deewut de. Ndeysaan, loolu moo daloon mbokk séeréer bi. Oto da ko ne tuy, docteur bi ñëw, mu ne ko: "Docteur, xool ma ndax deewuma." Xam nga moom mooy ragal ngaa laal. Loolu moo leen dal. Mais 2 fan, 3 fan, ñu gis ko muy dox di ñëw di kii, ñëpp naan ah kon ñëpp ku nekk doog a jël nag, ñu doog a ñeme. Loolu moo indi nag ñu ñeme sot kaaba gi, màbb ko, daaneel ko, ñu doog koo tabax. Bi ñu demee nag ba ci xawaayidi Ibrahim, léegi nag ñu ne kaaba gi nañ ko séddale xeet par xeet. Ndax Quraysh nitu àll dafa gëm askan. Dañoo bëgg kenn ku nekk sa famille bokk ci. Ndax li ñuy bañ bu ñuy tagg ëllëg naan diwa tabaxoon kaaba gi, diw bokk ci, dina indi problème. Kon na ci ku nekk laal. Ci loolu la ñu nekk. Ñu boole nag famille bu nekk mu am charge bu ñu la jox. Noonu la ñu nekkee nag di tabax tabax kaaba gi ba mu daj. Déplacé woon nañ xajarul aswad, léegi war ko teg place am. Te xajarul aswad lu rëy la ci kaaba gi. Loolu it nag moo indiwaat histoire. Famille bii la, déedéet. Famille bee la, déedéet. Coow bare, kenn ku ne 5 jours ñuy xuloo, mënuñoo teg xajarul aswad, mënuñ ko. Nekk ci loolu ba mbir mi metti na, dem ba nar a indi xeex boo xam ne dee nar ña cee bari. Aba Umayya al Maxzumi kilifa la, moo tax mag léeg-léeg bu waxee moom solo. Mu ne leen: "Benn xalaat laay joxe." Ñu ne ko: "Ban?" Mu ne: "Ñun ñëpp nañu taxaw fii. Képp ku génne ci côté masjid haram fii, ku fi njëkk a génnee rek moom la jox." Ñëpp ne: "Waaw, pourtant xalaat la. Kon d'accord, d'accord." Ñu ne léegi ñun ñëpp dëppoo nañu, ku njëkk a génnee ci rue 33 bii rek yow la. Ñëpp ne waaw. Ñu joxante loxo. Léegi nag di fuuglu kan mooy war a génn. Gis nga, ku génnoon ku dul Muhammad dana defaru, mais yàqu dana amaat. Moo tax Yàlla lu mu programme boppam rek, incha Allah kenn mënu ci dara. Ñëpp taxaw di xool, même pas une heure de temps, ñu jékki rek seen sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jëm si noonu di jëm ci masjidil haram. Bi mu nee tëll génn rek, nit ñëpp tëb: "Al amin, radayna, radina. Al amin, al amin, kii kat moom Muhammad la, ànd nañ ci ñëpp." Muhammad moom kenn luñ ko noonoo noonoo, noonoo gi ci làmmiñ lay yem. Mais bu dee jub, xam nga ni moo la gën a jub. Bu dee baax, xam nga ni moo la ko ëppale. Bu dee ragal Yàlla, moo tax gis nga bëri na ku lay xeex ci noonoo, da lay xeex ci kanam nit ñi, mais bu làq pourtant diwoo ma gën de. Noonu lay def. Xam nañ ko, xeex nañ ko, mais xam nañ ni ku mel ni moom amuñu ko. Ñenn ñi dañ koo xeex pour askan, mais du dañ koo xeex ngir yonent bi. Banu Haasim lu xew ñëw ci ñoom, noonu lañ ko xeexee. Ah, yonent bi agsi nag sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko: "Ah, kon nag yaay àtte guerre bi." Mu ne: "Lan la?" Ñu wax ko mbir mi, ne ko dañoo bëggoon a teg xajaru aswad, askan bu nekk ne moo koy teg. Yonent bi ne: "Ñaata askan a fi nekk?" Ñu ne ko: "Ñeent ñoo fi nekk yi gën a siiw." Mu ne: "Askan bu nekk nañ ma génneel benn nit muy seen représentant." Loolu mooy xel. Kenn ku ne génne benn nit. Yonent bi yëkkati kaalaam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, lal ko. Bi mu ko lalee, wax kenn ku nekk sa représentant na jàpp benn cat. Kii jàpp, tukulóor yi jàpp cat bee, joolaa yi cat bee, séeréer yi cat bee, bambara yi cat bee. Yonent bi yëkkati loxoom bu tedd bi, xajaru aswad, teg ko ci. Ñu yëkkati, ñëpp na xel mi baax na, ñëpp ko yëkkati. Mooy xel, kenn du am foo dalee sa morom. Ñu ko defee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg, ñu yëkkati, jël xajaru aswad teg ko place am, ñëpp fóonante, am jàmm. Jàmm ñëw na, xeex amatul, ñëpp nekk benn, incha Allah. Loolu mooy darsi bi tey, ba darsi bi di ñëw. Yal na Yàlla def ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit, may ñu dégg ak topp, may ñu comprendre diine. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.